Internet yi, ñi ngi taxaw ak Abou Sala. Abou Sala Diéré moom jàpp naa ne Sénégalais yëpp xàmmee nañ ko. Abou, maa ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di la nuyu, di nuyu ñi nga àndal waaw.
Alors ñi ngi la fekk tey Thiès ci concert bi nga xamante ni moom la Sidi Diop di amal tey. Alors tey lan nga ñu mën a wax rek ci loo xam ne préparé ngeen ko Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw tey ci concert?
Waaw, tey moom dina neex, dina yàgg incha allah, ndax am naa yaakaar ne Sidi gëjoon na Thiès te waa Thiès namm nañ ko te xam naa ne moo leen raw incha allah. Tey concert bi ay surprise yu bari dina ci am bu neexee Yàlla incha allah waaw.
Abou, yaa ngi waaj programme le 3 bi ñu dëgmal.
Waaw, le 3 janvier nag incha allah sama anniversaire laay féete Kaolack nangaan gi ma juddoo, yaroo fa, màggee fa, ñu ràññee ma fa ba tey fu ma mënti taxaw rek drapeau Kaolack laay yëkkati, ndax ñun Kaolack lañ am. Waaw, Kaolack lañ am, moom la ñuy tiitaroo. Fa la sama papa ne, fa la sama yaay ne. Maa ngi leen di nuyu Ajaratu Daba Diop sama yaay ji, Alaaji Vie Seck, di nuyu nag sama waa koñ Ndargu Ndaw. Maa ngi nuyu Kaolack gépp nag.
Bi mooy premier épisode bi wala?
Waaw, bi c'est la première fois ma defee ko Kaolack. Waaw, sama anniversaire yi yëpp Dakar laa ko doon def, Dakar laa ko doon fête, mais nag ren dama ne pourquoi pas fa ma dëkk yaroo fa, pourquoi pas mënuma dem bëggal leen, xam nga.
Koy tëgg Sidi wala?
Waa Sidi sama jumeau mu ngi ci guddi gi incha allah. Waaw, mooy sama invité.
Suba teel di waaj.
Suba teel moom li ñuy waaj bari na. Waaw, li ñuy waaj bari na trop. Waaw, gis ngeen barki Demba Ndiaye rek affiche Zénith bi. Waaw, affiche Zénith bi gis ngeen ko ak yeneen ak yeneen. Suba teel ñu ngi waaj yu bari waaw.
Mais coow li bari na jamono ji, yéen ñi nekk ci biir suba teel, noo leen di dundee coow lu bari?
Ah, coow li moom, coow moom yàgg na ci showbiz, mais ñun moom ci liggéey bi lañ gën a focus. Xam nga affaire yi moom da ngay liggéey rek lu bari, wax lu ndaw, parce que nag Yàlla gis na lépp. Kuy liggéey ak kuy wër di wax weer bu dee mënuñoo tolloo. Waaw, ñun liggéey bi ci lañ gën a focus, te nag affaire yi moom waaw, wax ji warul bari, liggéey lu bari, wax lu tuuti. Waaw, ñun foofu lañ nekk quoi. Yeah.
Abou, noo leen di dundee yenn manquant yi ci seen ay danseurs, seen danseuse? Gis nañu ñu bëree bëri jamono ji ñi ngi rocceeku di dem Raam Daan, di rocceeku di dugg ci biir Wally Ballago Seck. Quand même noo leen di dundee loolu ak coow?
Waaw, mais mooy li ma wax léegi rek, xam nga tey ji ñun moom niñ àndeek Sidi, niñ àndeek moom, suñ borom gis na ko, te ñun moom dara du mën a tax bu neexee Yàlla, dara du mën a tax incha allah ñu dem ba ko gannaaw ci àdduna.
Moom Sidi Diop.
Waaw, parce que niñ àndee la, xaw ma nag ñeneen quoi. Waaw, xaw ma nag ñeneen, parce que nit moom mënoo assurer ñeneen ñi, mais man moom sama jëmm ji, man ci sama jëmm ji niñ àndee maak moom, man jomm naa xëy di def leneen ak naka sudul noonu moo koy def, parce que man yarewuñ ma noonu te bokkuma ci famille bu mel noonu. Waaw, ñun moom waaw noonu la ñuy doxee quoi.
Amu leen mbetteel ci demu njàpp?
Waaw, mais njàpp sama rakk la man. Njàpp sama rakk la man, ci ñi ko andi ci groupe bi ci laa bokk. New ma maa ko fi andi de, mais ci ñi ko ci andi yaatal ko dama cee bokk, ndax sama rakk la, sama rakk la. Yaayam bi ko jur mook sama papa dañ doon sëy. Njàpp sama mag mu ngi seen biir kër. Njàpp sama rakk la, Sama deret la, mais dama ne gi nga àdduna na lépp rafet.
Jàpp sa deret la.
Njàpp suñu rakk la te dafa am fu ko Sidi jëlee. Xam nga àdduna moom dëgg du rombi nopp, te man damay wax rek te Yàlla tax. Waaw, man je suis comme ça, man wax ju bari sax mëneew ma ko, man wax ju bari mëneew ma ko, parce que man lu may wax lu nekk rek daf may leer te dama koy maîtriser.
Tey bi bisu leeral la, il faut nga leeral.
Waaw, te man li may wax lu nekk rek daf may wóor, te li may wax lu nekk rek boo ma laajaatee suba ma dellu ci. Moom dafa am fu ko Sidi jëlee te dafa am tamit fu ko Sidi andi. Kon nag àdduna dara warul tax muy ñaaw, na lépp rafet, parce que ñoo bokk lépp, lii lépp day jeex. Barki sëñ Fallou, man àdduna gisuma dara lu may jaral may def lu ñaaw wala lu may def sama nawle xëy suba di ko gis di sëgg, du am. Man dama bëgg fu ma la gisee siggi, parce que loolu mooy àdduna. Àdduna dara yàggut. Waaw, dara yàggut. Barki sëñ Fallou, na lépp di rafet. Waaw, àdduna mu solo.
Abou, ku Dégg say wax dafa mel ni da nga bëgg a wax ni Njàpp dafa war Sidi Diop, ndax wax nga ni tey moo ko jëlee fu bëri, moo tax sénégalais yu bëri xam ko aussi.
Waaw, mais si dëgg mënta rombi nopp, dëgg mënta rombi nopp. Tey jii njàpp bu demee ba passeport am am visa, Yàlla suñ borom ci loxo Sidi la ko jaarale. Bu demee ba dugg Europe ñu àndandoo mu wër maanaam yenn dëkk yu bari, Yàlla suñ borom daf ko jaarale ci loxo Sidi, parce que suñ borom mooy doxale noonu ay mbiram. Ku si nekk lim lay jox dafa am fu mu koy jaarale. Dëgg nag mënta rombi nopp, moo tax ma ne dafa am fu ko Sidi jëlee, am fu mu ko yóbbu. Waaw, te loolu man leer na ma te teg naa ci sama bët, moom xam na li may wax.
Am na fu mu ko tax.
Xam nga doonte ni njàpp sa rakk la tey jii dem na ba nee nga dafa juum, te lu ñu déggee seen biir wax dafa mel ni dafa war sa rakk la, ngeen bokk benn Kaolack nangaan, te xam nga fi njàpp débuté. Est-ce que jotul yow mi nga xam ne mën naa ne magam nga woo ko, conseillé ko, teg ko ci yoon bi nga xam ne mën naa ne mooy normal?
Waaw, mais ñun ci conseil lañ dëkk, ci conseil lañ dëkk. Fi ma njëkkee mooy njàpp sama rakk la, njàpp sama rakk la te sama rakk rek lay doon. Barke sëñ Fallou, sama rakk la te sama rakk rek lay mës a doon. Mais nag ci conseil ko lañ dëkk. Waaw, xam nga àdduna moo doy waar. Di nga toll moment boo xam ne parfois buñ lay conseillé sax da ngay jàpp ne kii di ma wax di dafa bëri wax wala nangam sangam. Te waaw, am na fooy toll rek après dañuy toog rek déglu la di la xool, parce que àdduna moom waaw, li ma wax si léegi rek dara yàggut. Waaw, dara yàggut te léppay jeex. Affaire yi daal warul ñaaw, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Barki sëñ Fallou, lépp rek dafa war a nice. Yeah, noonu la demee.
Mais aji, balaa ñoo tàggatoo, moom magu ki nga xamante ne moom mooy Njàpp la. Le fait que Njàpp nii mu doxalee ak yow mi nga xamante ni nee nga dugaloo ko biir Subatel, mais bokk nga ci ñi ko dugal, amul loo xamante ni def na la ko, yow mi nga xamante ni frère am nga, loo xamante ni def na la ko ci biir Subatel, yow mi nga xamante ni bokk nga ci ñi ko dugal biir Subatel, demam
Amut. Waaw.
Maanaam amul la métti quoi.
ji amul lum la def yow.
Ah mais si parce que bëggeewu ma ko nii, bëggeewu ma ko nii, gémmañ bu waxul dëgg wax fen, bëggeewu ma ko nii. Parce que tey jii njàpp xale la, njàpp xale la, li ne ci kanamam daa bari. Barki sëñ Fallou, nit boo dee xale da nga war a dal. Yàkkamti baaxut, yàkkamti baaxut ci dara. Àdduna tepp tepp rek a gën yu rët. Xale la te masala li muy def mën na ko, moom li muy def da kaa mën, ci li muy yëngu mën na ko may lu ne. Waaw, mais nag dafa am loo xam ne nag gëm-gëm la. Waaw, li nekk ci njàpp newul ci man. Faut pas que ma bëgg a forcer ne li nekk ci man day ne ci moom far force, parce que nit yëpp yemuñ. Waaw, nit yëpp yemuñ.
Bu ñu nee Njàpp gisul woon boppam ci biir Subatel, ndax bëri na lu mu daan bëgg a def daawu ko mën, muy tabax ak dimbale ay waajuram, waaye koppar yi mu fa doon gañe tax na mënewul li ni mel. Est-ce que Abou dafay dëggal loolu?
Waaye loolu wax ju yàqu la, wax ju yàqu la. Man lii wax naa ko waxati ko, nee naa la gis nga ñi xamut rek xamuñ, àdduna ku xamul rek xamut. Mais barki sëñ Fallou fii ñu nekk ñun ñu ngi ciy gis suñ bopp bu baax. Lépp lu suñ nawle di am ñu ngi koy am. Barki sëñ Fallou, man du ma génn mukk ñee sama benn nawle. Barki sëñ Fallou, fu sama nawle di tëdd fu baax dinaa fa tëdd, li sama nawle di am lu baax dinaa ko am. Fi ma nekk doy na ma te li ma soxla ñu ma koy jox, te damay wax te Yàlla rek tax. Waaw, man du ma waxantu, man wax ju bari sax mëneew ma ko. Barki sëñ Fallou, man danga may oo sax ne ma dama bëgg ñu def émission, mais dama naan la d'accord. Après xam nga yaa ma gën a xam, parce que wax ju bari ji nit da ngay focus ci sa liggéey, wax ji doon lu ndaw.
Alors merci beaucoup, ñu tàcc bu baax a baax a baax a baax Lawbe yéen
Yeah.
Mais Sidi naka lay dundee moment bi li xew nii?
damay fàttali léegi ci li nga xamante ne mooy concert bi.
Parce que mën nañoo wax ni metti na, perte ku mel ni Ndeye Ndiaye Banaya ñëwaat perte ku mel ni Njàpp.
Alors sister, da nga sañse ba yaa ko wax li nga sol bàyyi muy
Sidi naka lay dundee vide boobu jamono ji?
Mais àdduna moom dañuy toog di waxtaan, dañuy toog di waxtaan.
bëri si def bàyyi ba ci wax ne moom nga xamante ne sol gis naa li nga war a sañse
Ma ne ko gis nga aar moo doy waar, aar moo nekk loo xam ne sóoraale lépp bu la dara bett.
dafa naan loolu la ay pièges yow nekk na ci yow yow ngay war.
Kon Sidi lii daf ko bett.
Alors
Non, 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 maanaam waxin fi ma waxee mooy aar man mii sax dara waruma bett, parce que biñ nekk milieu biñ nekk la,
juste dafa benn artiste boo xamante ne dafa daal di koy yëgal léegi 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 parce que mooy nga xamante ne mooy Mr World.
milieu biñ nekk la, man dara waruma bett, yow dara waru la bett sa life. Xalaatal ne suba lu ne mën na am, man foofu laay wax.
Daaw si c'est bon pour toi, ñëw gaaw sama du ma ko romb.
Yow suba xalaatal ne lu ne mën na am, parce que àdduna moo demee noonu jamono jii ñuy toll, parce que maanaam fidèle moo yombatut, fidèle yombatut.
Comme ni koy defee saa su ne, Mr Daoudou mon ami, merci beaucoup, merci beaucoup ñi nga xamante ne ñoo nekk fii jàpp ci liggéey bi
Mais nag ñiy fidèle ñu ngi fidèle ba léegi, mais nag yombut.
itam, mais monsieur Momar Diop bu ma ko nangam.
Ànd ak nit rek te Yàlla tax moo yombatut ci jamono jii.
Waaw, am na ñoo xam ne nag dañuy ànd rek te Yàlla tax, barki sëñ Fallou.
Mais est-ce que lii ni du revanche? Parce que gis nañu ku mel ne Ameth Thiou, moment bi nga xamante ni demoon na ci 2STV, li nga xamante ni Matar Diop jotoon na ko faa yëkkati que ne signé na leen contrat. Est-ce que du revanche boobu moo ñëwaat tey ci kaw Ndiap?
Lan la? Lan la?
2STV déggoon nañ ku mel ni Matar Diop mu signé, mu wax ni signé na ku mel ni Ameth Thiou ci Pape Diouf.
Non, man loolu moom wax dëgg Yàlla suivre ma ko quoi, vraiment. Vraiment.
Mais est-ce que lii du revanche?
Man daal non, ban revanche? Fii guerre amu fi.
Moom yéen a ngi guerre nag.
Non, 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 ñun ku ñu xam-xam ne ci suñ liggéey rek lañ focus. Waaw, ci suñ liggéey lañ focus, nekk suñ liggéey di liggéey lu bari, di wax lu ndaw. Fii àdduna amul solo, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo far. Fii dara ñaawut, lépp mu ngi nice.
Mais waa léegi récupérer seen éléments yi bu baax.
Waaye déggoo ma de, dama ne la man daal li ma la wax, dama ne la man ak fi ma nekk ñu ngi liggéey niñ ko war a defee te ñu ngi koy doxalee noonu. Waaw, man daal man loolu laa wax.
Mais lu tax wor yi bari biir Subatel? Lu tax wor yi bari?
Waaw, mais déggoo li ma la wax, dama ne la domaine yow, domaine yooyu yaa fay dugg, mais man ci li nga ma laaj, li ma maîtriser wax naa la ko.
Parce que bu ngeen pertee ku mel ni Baye Zal, ñu ñëwaat Omaro, ñu ñëwaat
Waaw, am na domaine yoo xam ne moom waaw mënuma ci sori quoi, parce que maîtriser wu ma ko. Am na domaine yoo xam ne moom du ma ci sori. Ci li nga ma laaj tontu naa la ci li ma maîtriser, wax naa ci ak yow. Sama artiste bi nga ma laaj wax naa ci moom, parce que li ma xam ci moom lu baax la, lu rafet, nit ku baax la. Sidi, barki sëñ Fallou, nit ku baax la, parce que mbaax la ma wan ak ngor ak teraanga.
Mais gars yi dañ ne Sidi du joxe de, moo tax éléments yu bari di dem.
Waa déggoo ma, waa fii ku si nekk libre nga wax lu la neex. Adduna bi mënoo koj nit ñi ne leen maanaam da ngeen di noppi. Ku waa dañuy waxtaan.
Mais est-ce que dëgg la Sidi dafa nay?
Ku si nekk yow libre nga wax lu la neex, mais man nayu Sidi gisuma ko.
Waaw.
Sidi ñi nekk ak moom, musiciens yi nekk ak moom, nayam gisuñ ko. Ñi mu war a dimbali mu ngi leen di dimbali. Barki sëñ Fallou, ñi mu war a jàppale mu ngi leen di jàppale. Te xale la, nekk ci yoon, doon jàmbaar. C'est pas évident, lii nii yombut. Sidi xale la. Sidi maanaam bu ma yoboo ne moo mujjee ñëw ci aar bi, mais dafa am loo xam ne mayu Yàlla la. Suñ borom mooy xool lu ko neex mu def ko. Yàlla mooy dogal. Waaw, Yàlla mooy dogal. Te Sidi dafa am famille, am yaay, am papa. Tey ji ay famille dañ koy yaakaar, muy xale nag nekk ci yoonam di jàmbaar. Mais gis nga ñun, faut pas que benn ñuy maanaam ñuy sibile nit rek di ko waxal loo xam ne nekkul ci moom. Mais nag loolu ñun mënuñ ko bañ, parce que ñun ay doomu aadama yu xeebu lañ. Segam ñi gën ñu ñoo amoon loolu, sàkkamtuma laa ñun ñi nga xam ne duñ dara, ay doomu aadama yu xeebu lañ, duñ dara, ñoo gën a xeebu ci doomu aadama yi. Barke sëñ Fall, loolu mënuñ ko bañ, mais nag loolu lépp ngëneel la, tawféex la. Waaw.
Est-ce que yéen a ngi waxtaan pour le moment pour yenn faay yi nga xam ne nemmeeku nañ ko, seen ay artistes yi ngi génn, seen fecckat, seen ay woykat, est-ce que yéen a ngi waxtaan pour faay yi nga xamante ne mu ngi am?
Waaw, ñun ci waxtaan lañ dëkk, ñun dañuy waxtaan, ñun ñooy nekk chaque ñun ñooy nekk.
Parce que perte ngeen ku mel ni Bass Thioung.
Dama ne c'est que yow domaine yi nga may laaj, man sama domaine waa xaaral rek, waa da ngay def ndànk, sama domaine liggéey, sama domaine musique nga ma laaj, tontu naa la ci, mais dafa am domaine yoo xam ne maîtriser wu ma ko, kon
Li ma jaaxal mooy Subatel yéen a ngi perte rek nag.
Mais
du ma ci mën a sori te du ma ci mën a wax. Voilà.
waaw, ñu gis ni tey jii nii jàpp gannaaw bi mu njëkkee yéeg si li nga xamante ne moom mooy seen Wally Seck, alors que gis nañ ni bu mu yéegee foofu noonu gars yi bëri ñu ngi ne dafa defoon erreur, mais gis nañ ko ñëwaat na ba gars yi kiiwaat ko ba mu ñëwaat si li nga xamante ne moom mooy répétition Sidi Diop. Mais dafa mel ni gars yi dañoo dégg ñu ne dafa ñëw yéeg, ñu nekk di ko doyadal foofu noonu ba loolu gën a yokk tax mu dem.
Mais kan moo ko doyee dal?
Waaw, si lu ñu dégg moo tax ñu koy laaj.
Waaw, kan la? Ci li nga dégg kan la quoi, kan la cité kan?
Mais dañ ni Sidi Diop dafa yéeg, Sidi Diop di ko tontoo bakkan et tout ça.
Non, même pas gars yi, non,
Maanaam gëdd bi mu ko joxoon joxatu
Voilà, joxatu ko, mu koy sewal moo tax mu delluwaat tamit.
non, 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 même pas. Gars yi nañ bàyyi loolu. Non, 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 nañ bàyyi loolu, noonu nañ bàyyi wax yooyu, nañ bàyyi wax yooyu. Njàpp suñ doom la, njàpp suñ doom la te suñ rakk la, njàpp suñ doom la te suñ rakk la, te kuñ bëgg dañ ko bëgg. Njàpp moom xam na bu baax fiñ ko teg, moom xam na ko. Njàpp xam na, gaa yi wax rek, mais njàpp xam na fiñ ko teg. Njàpp suñ doom la, njàpp luñ koy fayee ay bakkan ak ay kii, non, non. Fi mu demoon ak scène bi benn la, fi mu demoon ak suñ scène benn la, parce que waa dañuy waxtaan, da ngay déglu, ñoo bokk li ñuy def, ñun musique la ñuy def wala musique guñ.
musique bu ànd ak guerre.
Non, ban guerre? Yaa gis loolu rek, guerre bi yaa ko gis rek, yaa gis guerre bi rek, ñun doxuñ sax ci yooyu.
Merci Abou Sala. Merci beaucoup Abou.
Yee bëggee jaajëf.
Jaajëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, Da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan. Jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.